Cheikh sëñ Maam Thierno, foofu la ñuy daal di dugg ci waxtaan wi ginnaaw bu ñu la nuyoo. Tudd na léegi sa maam sëñ Gaawaan, moom rek la sëñ Tuubaa woo uwee Cheikh Anta, moom moo ko mës a dégg. Nee na may temp tànk yéeg ci kaw, keroog ku ne bëggoon nay man. Cheikh nee na may temp xetuk sikki gee ma xamal ni fii la sama mag ju baax ji ne. Ma ñëw mu yang-yangal kaala gi gib gi, jël loxoom teg ci mbagg ne ko Cheikh siggil xool ma. Nee na suñuy bët ñeent. Mu ne ko fu ma jaar rek siggil naa leen fa. Léegi nii damay dégg lu sëñ Maam Mor di wax ne sant woo dégg ma nga yenu ca por ba mu des Mbàkke.
Dëgg la.
Loolu lu wér la. Mu ne ko may naa leen fu ma jaaroon jaaraat leen fa, waaye du ngeen dégg mbaa ngeen gis mukk fuñ ma yebe yebaali leen. Cheikh waat naa wàcc naa wàccaali leen. Sëñ Gaawaan nee na la ma waxante woon ak moom Gabon ma yeesalal ko ko, mu daal di ànd ak nit ñi wàcc nag def caravane. Nan nga ñuy ñëwale ci thème bi comme ni ko sëñ Ablaye ubbee ci meloy borom Tuubaa yi?
Jërëjëf sëñ Amidou, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziyaara, di ziyaara ñi nga bokkal plateau bi yëpp, waaye ma tàmbalee ko ci sunu nijaay sëñ Abdou Lahad Bousso, di am mbégte lool bokk ak moom jotaay bi, ndax xam nañ ne lépp lu ñu wax loo xam ni du noona dinañu jubbanti, ndax moom mooy sunu kilifa incha allah. Di nuyu sëñ Ablaye Mbaye Peex, moom maanaam tàmbali na waxtaan bi ba noppi, ndax buñ koy déglu muy wax ci sëñ Tuubaa dañuy am mbégte mu rëy, ndax man dama naan man ñëpp may daaneel, man koo mën a doon rek boo waxee ci sëñ Tuubaa mën nga maa daaneel. Moom nag buy wax ci sëñ Tuubaa yéene lay waxee ak xol, buy wax da nga koy yëg ci moom. Te li muy def daa doon loo xam ne mënta ñàkk, mënta ñàkk. Faw ñuy wax am ñoo xam ni faw ñuy wax jaloore yi Sëriñ Tuubaa, faw ñuy wax nit ñu baax ñi li ñuy def, am ñoo xam ne dañ koy wax, loolu mënta ñàkk. Kon ñoo ngi koy sant bu baax a baax, di nuyu soxna yi ñu bokkal jataay bi itam, di ziyaara sunu jànkatu xaside yi muy sëñ Njàpp Mbay ak sëñ Alhaaj Sekk. Sëñ Njàpp mi sama wëllëre la, ñu ngi wëllërante fañ doon defee permis bi ñuy passé permis, fa la ñu wëllërante sëñ Njàpp Mbay. Ginnaaw li tax ma gën ko sopp nag mooy bi ma xamee ne ab jànkatu xasida la, ndax wëllëranteeg jànkatu xasida am na njariñ te dina amal njariñ nit bu duggee ci bàmmeel. Wëllëranteeg jànkatu xasida dina amal njariñ nit saa bu duggee ci bàmmeel. Moo tax sunu wëllëre la. Di ziyaara mboolem ñu ñuy bàyyi xel ñëpp nag, di leen ndokkeel bu baax nag ci koor gi. Waaye nag ziyaar boobu yëpp nag buñ ko boolee ñu jébbal ko sunu kilifa Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal sunu borom mu yàggal ko fi te may ko ak wér, ba yéeneem jure ji mu am ci liggéeyal Serigne Touba Yàlla kàttanal ko ba mu defee ko nu kawe njortam. Ni sëñ Ablaye doon waxee léegi rek, bisub tey bii rek firnde la ci taxawaay bi mu taxaw ci jëmmal ahlu badrin. Ahlu badar ni ko sëñ Abdou Lahad Bousso waxe, sëñ Touba kenn la ci ñoom, kenn la ci ahlu badrin, ndax sunu borom moo ko seereel, moo ne ko yow kenn nga ci ahlu badrin. Te loolu mën naa nekk ndax Xaatib Ibnu Abi Baltaa fekkewul badar, fekke na badar. Ngir wax la màggug ahlu badrin rek, bi mu bindee ab leetar bi yonent bi di fat dem fathu Makka, Jibril sunu borom xibaar yonent bi ni ko am na ko bind ab leetar waa Xuraysin ca Makka ngir xibaar sag ñëw. Mu dem yónnee ñu jëli leetar ba andi ko, ñu jàng ko ci kanamam. Seydina Omar jël jaasi bëgg ni bàyyil ma tàqale boppam ak baatam. Xaatib yonent bi ni ko fekke woon na Badar, te ñu fekke Badar Yàlla jéggal na leen. Ginnaaw Badar, bu Badar jàllee Yàlla toppatu leen dara, ñooñu Yàlla da leen mbaa Yàlla. Kuréel googu li tax Sëñ Tuubaa jàkkaarloog yonent bi ci fukki fan yi mujj ci weeru kooru 1313 ci.
Ci kër sëñ Mbàkke Madina gii ci Daaru Xudoos, wax ak yonent bi ni ko ci ñi nga àndal laa bëgg a bokk. Ñooñu seen daraja daraja ju rëy rëy la. Kon ahlu badrin ñu kawe ay daraja lañ. Sëñ Abdou Lahad jàng na bay di sëñ bi wax léegi ci jës bu tàmbalee ko ci xat xaama xayrul bashari wasta xiyaaru sumari ila zawi takaburi kal badri wasta anjun yow man bihi stadda nidaal, yow man bihi stadda alqitaal, yow ma taarufi rijal, yow ma rida wal wajami, ba àgg ci tanazahul mawta maa wal kullu minhum shajuha yabqi lixaa aw yusraa li hubbi maa il qumami. Ñooñu ñu kawe ay daraja lañ. Moo tax Sëriñ Tuubaa ñaan boroomam ngir mu boole ko ci ñoom, ba sunu boroom boole ko ci ahlu badrin, mu nekk kenn ci ñoom, nekk kenn seen biir. Moo tax saa su ne ngay gis ci ay mbindam muy yëkkati ahlu badrin ak di feeñal seeni jaloore ak seenu njàmbaar. Waaye léegi li Sëñ Ablaye wax léegi foofu la ñuy tàmbalee, mooy Sëriñ Tuubaa dafa wax ni, da ngaa wax léegi si ñaam ni Sëriñ Tuubaa, sëñ Ablaye sax moo ko wax, mooy tubaab yi la wax ni leen boo leen tàmbale woon ci man, ci man ngeen di yem. Loolu histoire da koo dëggal, ndax tubaab yi ñi ngi ñëw Sénégal 1444 la fi Hollandais yi njëkk a ñëw. Bi ñu ñëwee ab diir après tubaab yi ñëw, ab diir portugais yi ñëw, ginnaaw bi tubaab yi ñëwaat yoonu ñaareel. Bi ñu ñëwaatee deuxième fois, dañoo ñëw fii ci île bu Gorée. Gorée lañ nekkoon ngir am ay projets yu ñu bëgg a réaliser, mooy di mbay mbayum coton. Biñ demee ba nga xam ni seen projet yooyu réaliser nañ ko lu ci ëpp ba dëgër ci wàllu économie, lañ tàmbalee weñ suñ loxoy maam yi. Ñoom itam ñuy riposter seen kem kattan, ñu leen di rey benn par benn, di leen rey benn par benn, ba rey ci ñoom mbooloo mu bari. Ñenn ñi ñu jàpp leen di leen jéng. Loolu fii ci Gorée la xewe woon, ñu jàpp leen di leen jéng. Tubaab yi xeex nañoo ak Lat Joor 20 at yoo xam ne léeg-léeg Lat Joor gañe, léeg-léeg ñu gañe ko, ba niñ ko reyee ca Deqale. Xeex nañoo ak Cheikh Omar Foutiyou, xeex nañoo ak Ahmadou Cheikh doomam, xeex nañoo ak Almaami Abdul Xaadir Kan, xeex nañoo ak Cerno Souleymane Baal, xeex na ba ci xeex bu mujj bii nga xam ne Sëriñ Tuubaa fekk na ko, muy ci Pawaskatu 1864, ñoom ak Maba Jaxu Ba. Xeex yooyu yëpp nag boo ko xoolee, moo tax Sëriñ Tuubaa ni wa daahiyan ilallaahi yomb na, waaye bi isnihi ji moo ci jafe. Mooy ndigal woote jëm ci yàlla yomb na, waaye am ci ndigalul yàlla moo jafe, te seen waa ji da cee am bi isnihi. Mu ni sama diggante ak tubaab bi nag wala bëñ laa koy def, dina mokk te kenn dëgg-dëgg. Daal di wax nag ni xat fakk kabla, léegi jéng yi dajjiku na, xat ba sa fat la fa durru walla wa nafu jaay, lor moom léegi sori nañu, njariñ dikk na. Tubaab yi li lay xamal ni avant Serigne Touba terrorisé nañu réew mi, mooy Faidherbe. Faidherbe bu gouverneur la woon boo xam ni dañ ko andi Ndar. Am na benn téere wala benn journal bu mu bind boo xam ni dafa wax ni waalo waalo yi rek rey na ci 1000. Journal de la route la tudd, journal de la route. Daf caa wax ni waalo waalo yi képp rey na ci 1000, mu ñu bare bare rey la rey ci sunuy maam. Mooy Faidherbe bu mu ñu tuddee monument bi nekk ci Ndar, bare na sax ay rii yu ñu ko tuddee fii ci Dakar. Faidherbe bu moom bi muy nettali ay jaar-jaaram ci Sénégal dafa wax ne yéen ci seeni maam rey naa ci ay junni. Faidherbe bu loolu la wax. Faidherbe bu moomu nga xam ne nag moom la ñu indi woon Ndar, moo def loolu ci Sénégal, terroriser nit ñi ci boppam. Waaye bi Serigne Touba ñëwee dafa wax ni dinaa yeesal lislaam bilaa idan awalami wa bi jaddidi sabil bilaa idan awalami, dinaa ko yeesal te du ma jël ngànnaay. Kon loolu laa doon ubbee. Léegi nag ma ñëw ci jëmmi Serigne Touba. Xam nga Serigne Touba dafa am ay marxala yu bari, maanaam ay étapes yu bari. Dafa am foo xam ni Serigne Touba dafa tudd Cheikh Ahmadou Bamba, am foo xam ni dafa tudd Xaadimu Rasul, am foo xam ni dafa tudd Abdullahi wa Xadimi Rasulihi. Mën nañ ko tënk ci ñetti étapes yooyu. Benn bi mooy lu jiitu géej gi, beneen bi mooy ci yoonu géej gi la ko suñu borom xamal ne ko yaay Xaadimu Rasul, Bi mu jugee ci géej gi la tudde Abdullahi wa qadimi rasulihi, jaamu Yàlla bu liggéeyal yonent bi. Yooyee nag daraja Yàlla joxe yépp nag moo ci gën a kawe. Abdullahi moo gën a kawe ci daraja Yàlla joxe. Daraja ye ñu jëlee ci yonent bi yépp, xadimu rasul moo ci gën a kawe, ndax kenn mus koo tudd te moom rek ko mas a tudd, te sunu borom moo ko tudde muy mulku Ali baaxil xadim jaalani asna xadim. Moom moomu nag maanaam ci aw nan la meloon moom Sëñ Tuubaa, nan la meloon ci aw melokaanam. Damay wax saa su ne ni suñuy waxtaanee Sëñ Tuubaa, li nit ki war a njëkk a jàpp mooy saa boo déggee loo xam ne mosoo koo dégg ci histoire yonente ya, wala histoire gaa yu baax ya, wala histoire borom xam-xam yi, li nga war a jàpp mooy Sëñ Tuubaa nee na moom histoire am ci moom la njëkkee, ci moom la mujj. Maanaam nee na képp koo xam ne yaa ngi may tëkkalee gaa yu baax yi wala di ma tëkkaleeg ña fi jiitu woon naan am nañ nangam amuñu nangam, kon Sëñ Tuubaa waru ko am, nee na da ngay juum, ndax Yàlla daf maa jaarale ci bunt boo xam ne ba ma fay dugg la ko njëkk a tijji, ba ma fa duggee la ko tëj, kenn mosu faa duggaat. Loolu la wax ci ni xustu ayaatan laa turaali xayri, sama dund genn dund la goo xam ne mës am, ndax mujizatan baanat li usni xayri. Li waral lool nag mooy man mujisa laa boo xam ne dama bokk ci mujisa yonent bi yoo xam ne dafa yeex a feeñ. Sëriñ Tuubaa mooy kiy jëmmal mujisa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom Sëriñ Tuubaa nag dafa am ku ñuy wax Sidi Ahmad Wuld Ismu, boo ngi bokk ci Bannoo Daymaan, bokk ci borom xam-xami Mauritanie yi, mu jébbalu ci Sëriñ Tuubaa, doon borom xam-xam bu mag, bind ab téere bu ñuy wax al maqulaatu fil aadisat, di ci melal Sëriñ Tuubaa. Lépp Sëriñ Tuubaa daanaka mën nañ ni ci melokaan melal na ko ci. Sidi Ahmad moomu moo wax ni Sëriñ Tuubaa day jëmm la joo xam ni mbooleem luy ab taar dafa mel ni Yàlla dafa jël loola dajale ko ci xar kanamam boobu. Nee na moo tax kenn mënu koo gis te soppuloo ko, ndax nee na dafa mel ni dafa am ceeñeeru leer guy bàyyi ko ci xar kanamam booba di sotti, di wal, di niit ci say bët boo jàkkaarloog moom. Mu ni moo tax ñam bokkaloon ca gànnaar dañ ko sopp ba àgg ci, mooy waa kër Ahmad Ibnu Badd, mooy tijaan ya fa nekkoon, dañ ko sopp ba àgg ci di wasifa ci biir jàkkaam ndax cofeel gi ñu am ci moom. Mu mujj ni leen, dajale leen ni leen képp ku wan gannaaw Ahmad Ibnu Badd mii di dem faneen la ngay wut doo ko am, ndax xëy na boobu bañ na cofeel gi ñu ko sopp tax ñu bàyyi lañ nekkoon di ñëw ci moom. Mu wax leen loola. Sëriñ Tuubaa wax na ni kaddu gu neex la amee woon, goo xam ni kaddu gu suufe la, buy wax doo bëgg mu bàyyi, ndax ay waxam lu mu wax dana ko baamu ñetti yoon. Ku gaaw la it ci ay tontu, loo ko laaj fa saasa mu tontu la, te tontu la day jub xocc te dëppoo ak alxuraan ak sunna. Cheikh Ibrahima Diop almashari bi mu koy way wax na lu mel noonu, nee na hadisuka lii kasun min alxamri mutribun wa dikruka sahdun fi lisaani mutayyabu. Nee na ko say wax dafa mel ci man ni kaasub sàngara, maanaam déglu say wax moo dàq ci man kaasub sàngara wala xëbbu lem ci sama biir gémmiñ, maanaam lem ci sama biir gémmiñ wala kaasub sàngara, déglu say waxam ko dàqal. Noonu la ay waxam neexe woon, ndax xiif yañ daan xiif ca gànnaar lam ko daan faje mooy waxtaan ak ñoom ci seen diggante ak seen borom. Wax gi muy wax ak ñoom dina neex ci ñoom bañ fàtte xiif bi. Xiif yi ñuy xiif, waxtaan wi Sëñ Tuubaa di waxtaan ak mag ñi ca gànnaar, ku ne xam na ne gànnaar dafa bari woon ay xiif, ay bekkoor yu fa daan am. Waaye nee na xiif yi ñu daan xiif, buy waxtaan ak ñoom, waxtaan woowee muy waxtaan ak ñoom moo leen di fàtteloo xiif bi. Ak colom it, col gu weex la daan doon, yére yi mbubb yi da daan rëy lool, waaye nag ak colom du buubu itam, yére yu weex lay doon yoo xam ne bu amee dara lu ko rax yére bu bula lay doon baxa. Daana sol it ay jàllaabi, léeg-léeg sax mu sol jàllaabi ba noppi, wala mu sol garam bu ba noppi jël jàllaabi teg ko ci.
Jëmmi Sëñ Tuubaa it, jëmmi col gi buy maanaam bu soloo ba noppi day jël mbaxanam curu cara sol ko. Bu solee mbaxanam curu cara nag mën naa koo misaal ci mbaxanam mu xaw a nuroog mbaxanam yi moom sëñ Bass Abdou Khadre di sol. Bu solee mbaxanam curu cara ba noppi mu kaalawu noonu sëñ Abdou Khadre daan kaalawoo. Ba noppi doog a jël kaala nag, jëlaat geneen kaala goo xam ne da koy kaala ba muur xar kanamam ba nga xam ne boo ko dee xool doo gis maanaam li ñuy wax gémmiñ ci moom, da koy muur daanaka xar ñaari bëtam rek ak li ñuy wax bakkan ci moom loolu rek ngay gis. Noonu la daan solo. Fu mu dox itam nee na fu mu toog penku lay jublu. Lu muy def bismillahi la ci tam la koy tàmbalee. Sëñ Bachir nee na dafa am ñam wuñ ko andil, nee na mu ne ma ñam wi jël ko yóbbu fële, ndax ka ko doon def dafa waxul bismillah, ka ko doon defar. Te lépp loo xam ni tàmbali ga ak mujj ga waxuñ tàmbale wuñ ko bismillah, loolu moom meddi ñooyam ci man. Tàmbali ga ak mujj ga buñ ca jiitalul bismillah, loolu moom meddi ñooyam ci man. Sëñ Souhaïbou gis nga bi mu koy jàngal, bi ko sëñ Amsatu Jaxate andee, dafa yendoog moom am lu mu ko jëlloo ci gàttal, waxut bismillah, mu ne ko tegal, mu teg, mu ne ko waxal bismillah, mu wax bismillah, mu ne ko jëlal, mu doog a jël, mu ne ko looy defati del wax bismillah. Te bismillah yi yonente bi nee na lépp loolu luñ koy tàmbalee teg ga, maanaam tàmbali ga ak mujj ga yépp day am barke. Ab doxam buy dox du geesoo, waaye nee nañ dox bi dafa gaaw ba mel ni ramatu, maanaam buy dox cër yi du baaje comme ni nit ñi doxe nii nga xam ne dañuy sànni seen loxo, déedéet, moom buy dox du sànni loxo yi. Ab doxam dafa gaaw lool. Sëñ Mbakke Jaxate mi ko daan yoral ak setalaam ba mu nekkee njaareem, mook sëñ Amsatu Jaxate bokk lépp. Nee na dox bu gaaw bi moo tax bu masaa jóge ca fa ko tubaab yi njëkkoon a yóbbu ca njaareem, muy ca fi école njaareem bi nekk léegi, nga xam ne booba da daan dox di ñëw fii ñuy wax Buqaatul Mubaarak, booba sancagu ko. Nee na bu yoree setala gi topp ci ginnaawam, nee na day am nit ñu tuuti ñoo xam ne dañuy yor ay sikkim ñëw di ko ñaan ngir ñu barkeelu ci satala gi, waaye moom mu bañ ndax amu ci ndigal. Mu ne ñooña xam naa ay jinne lañ. Waaye nee na dox bi daa gaaw ba bu dee dox daanaka boo dee waaxu sax moo lay raw, ndax dox bee gaaw te du baaje ay cëram. Ay waxam noonu la amee njariñ, maanaam du wax ay larax. Sëñ Tuubaa du wax ay larax, du wax ay neen, te jataayam itam bëggul ku fa tudd ku fa nekkut. Jataayam yépp jaamu Yàlla la koy dundalee. Daa wax Cheikh Issa Diène ni ko ndax xam ngeen fuy bitim réew? Sëñ Issa ni ko Mbàkke bëgg nañ koo xam. Mun ko bitim réew de mooy àdduna ji ñu nekk, ku fi ñëw da nga fee tukki si, waaye réew ma dëgg-dëgg mooy àllaaxira. Daal ni ku tukki nag te bëgg boo delloo am ab yóbbal da ngay yóbbante, ni réew ma dëgg-dëgg nag mooy àllaaxira. Daa wax jataayam yooyu ni mu ko daa dundale, ci wax yooyu rek la ko daa dundale, nga xam ni moom daa ñàkk jot, waaye su jullee ba noppi rek day def ay ishaara. Yooyu muy def nag ci lay waxee waxam yu am njariñ yooyu. Dañuy yéen ñëw leen moo wax leen seen waajib ak seen mandóob ak seen mu baax. Xam ngeen seen waajiba mooy ngeen wàcce lal yi te dem ci der yi, te xam ni am na tër buy ñëw ci kanam boo xam ni ku ne da nga tëdd loo bëggoon a tëdd ba tëdd loo bëggutoon a tëdd. Xam ngeen seen mbandoo ba mooy ngeen wàññeeni ko ndamu yi bañ ni démb la woon bis penc. Xam ngeen seen mu baaxa mooy dara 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 ju njëkk ji, ku xam ci Yàlla mi dara doo ko moy ci dara ngir xudratu ak iradatu. Dara ju ñaareel ji, ku xam ci àdduna mi dara doo ko jëfal dara, doo ko jëfal dara ngir ak ñàkk solom. Dara gu ñetteel gi, ku xam ci àllaaxira mi dara doo ko jëfal dara ba naw ko ngir dara du fa doy. Ay waxam noonu la meloon. Bu masaa wax ci ngoon gi, sëñ Basiru nee na bis boobu daanaka nit ñi dañuy galfan, dañuy dem ba maanaam seeni cër day nampatu ci suñ borom ba maanaam mën nañoo sax bañ a jaar ci daanaka reer, mën nañ caa bañ a jaar, ndax ay waxam Noonu muy bëglee noonu lay xuppe, noonu ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan defee. Kon ay waxam noonu la meloon. Ndeyjoor itam la daan jëfandikoo ci lépp moom sëñ Tuubaa. Sëñ Basiru nee na dañ maa yóbbante ci moom, li ma koy jox nekk sama poosub càmmoñ, ma koy jël mu xool ma ba kanam gi mel ni lu soppiku. Mu ne ma waaw càmmoñ bi nag, nee na ma jël càmmoñ, ma jël ndeyjoor bi, mu doog koo nangoo jël. Ndeyjoor la daan jëfandikoo ci lépp. Sëñ Tuubaa ak lekkam da daan jëfandiku, da daan jëfandiku. Waaye dafa am, xam nga ni dafa am lu mu jaayante. Dafa wax ni lii xutta asmaana laj yaaman lahu humuri laj mooy 33 yëf. 28 la woon, mu dolli ko ba muy 33 yëf. Nee na yëpp yu dagan la, waaye da koo jaayante ak suñu borom. Yenn yi ay jëf la, yenn yi aw ñam la. Du lekk jën, du lekk carotte.
Yu ko Yàlla may la.
Yu ko Yàlla may yoo xam ni yu dagan la, waaye Yàlla da ko ko wecceel nag ay may yu rëy yu mu ko ko mayee.
Mu dagan ci moom mën a yiw.
Nee na yi ci des mooy maanaam du lekk jën, du lekk carotte, du lekk ñaari ak lekk goo xam ne da cee def ñaari mbir ci genn anam. Ci misaal, Sëñ Tuubaa du boole laax ak soow ak suukar. Déedéet. Lu ëpp laaxub xojj lay jëfandikoo. Laaxub xojj, laaxub xojj mooy laax boo xam ne daqaar kese lay am. Te bu jëfandikoo ba pare doo xam fu mu jëfandiku, doo xam ni ndab lii nit jëfandiku na ci. Noonu la daan jëfandikoo laaxub xojj. Du teen di xool asamaan, du geesoo, du wokkut, du biiju, du bajant, maanaam du toog di bajant ak yeneen yu bari yoo xam ni yëpp du ko def te yëpp yu dagan la. Loolu rek firnde la ci ni maanaam Sëñ Tuubaa mënta yam ak kenn nag sëñ bi. Waaw, fekk yi nit ñi daganal nga xam ne ñoom yu dagan la ci ñëpp, moom du ko def. Yëpp da koo bàyyi jaayante ko ngir boromam. Waaye suñu borom nag am yu mu ko ko weccel. Daana jëfandiku ndax daana defaral loxo, maanaam café ci loxoom, loxol boppam. Bu masaa am gan gum fonk, attaaya la koy defal te moo koy defal ci loxol boppam. Sëñ bi Njaay bind benn téere ci sëñ Modaw Balla maam Cerno, daf caa nettali ni dafa am bis boo xam ni sëñ bi da caa dajale maam Cerno moo ñëwoon Njaareem ci sëñ bi ak sëñ Masamba Diop Sam ak Cheikh Issa ak sëñ Modaw Balla, mu dajale leen ñoom ñeent nga xam da leen a jàppe ay ganam, mu leen di defaral warga te boobu nee na ak guddi la, guddi la. Nee na mu andi, mu wax sëñ Maxtaar Si la ni ko andil ma yére ataaya yi, mu andi ko, mu tegal ko furna bi, mu teg ci cafetière bi, defal ci ndox boppam, teg ci cafetière bi. Bi mu tàmbalee, bi mu ko tegee taal bi, mu tàmbalee wax nag Cerno ni ko Cerno ndax di nga nelaw? Maam Cerno ni ko waaw. Mu ne ko ana nooy nelawee? Mu ne ko bu ma julleegee ba def samay lawraat, danaa diggante boobu ba ñuy nodd nodd gu njëkk danaa far bët. Mu laaj Cheikh Issa mu wax lu mel noonu, mu laaj sëñ Massamba Diop Sam mu wax lu mel noonu, mu laaj sëñ Modaw Balla mu ne ko man day bu ma julleegee diggante boobu ba ñu nodd nodd gu njëkk naa fi def samay lawraat, waaye léeg-léeg ma nelaw nag ba jant bi fenk. Sëñ bi ne ko Moodu ana loolu loo ci jublu? Mu ne ko xanaa yaakaar la rek Mbàkke. Mu ne ko man day ku ma yaakaar sa yaakaar du tas. Ni Cerno ndax xam nga nu may nelawee? Ni Cerno ndax xam nga nu may nelawee man? Nee na maam Cerno déglu ko, mu ni ko ni ma man day su ma tegee ataaya diggante bi may jël baraada bi teg ko ci xal yi, diggante boobu ba muy tàng danaa for bët. Waaye léegi diggante tegum ndox ak tàng foofu nelaw xaju fi di sëñ foofu nelaw xaju fi. Kon moom ay nelaw, te gis nga ak woyefam ni mu woyefe, day wax naan inni kasoolun naa imun akoolu, man day ku tayal laa, ku bërig nelaw laa, ku mën a lekk laa.
Ak naw mi ibadatu rabbin la sharika lahu.
Samay nelaw xal bi yu dabbiru aayan yu tursilu akama.
Turisul xikama.
Naw mi ibadatun li rabbin la sharika lahu. Ay nelawam sax dafa wax ne jaamu Yàlla la, waaye moom ci boppam dawul xaar fenn ay nelaw. Ci lay xam ma ñëw ci nelaw yooyu ak woyefam, woyefu sëñ bi. Soxna Fatima Samba nee na da koo gis muy defar café, nee na booba sonn na, ndax sëñ Tuubaa ñu bàyyi xel ni dawul toog ci kaw, ci suuf la daan toog, te ci suuf si la daan toog, daw ci lal dara. Moom mi waral lépp tax ñuy toog ci kaw, moom moo daan toog ci suuf la daan toog, dawul lal dara. Gis nga ko ñu koy lalal mu jéggi liñ ko lalal, gis
Pour mu julli ci
Waa Rési am nañ ko.
waaw mu jéggi, mu jéggi waaw.
jéggi kaala gi taxaw ci suuf.
Gis sëñ Murtada gis naa ñu lalal ko tapis rouge, mu
Waa Rési am nañ ko, am nañ ko.
Mu jaar ci suuf.
jaar, mu moytu ko jaar ci wetam nii dem. Loolu lépp ak woyof lay tekki. Sëñ bi soxna Fatima Samba nee na da ko fekk muy defar café, nga xam du nangu kenn di ko dimbali, lépp moo koy def ci loxol boppam. Sëñ Tuubaa Dafa woyof ba lépp moo koy def ci loxol boppam. Nee na ma fekk ko muy defar café. Nee na diggante bi muy defar café ba café gi di noppi fi mu soonu nii, nee na ma gis ko muy for bët. Ma ne booba xam naa sonn na ndax yim toggoo du xaar fenn ay nelaw. Lali tëdd nii sëñ bi mosu ko woon am. Maanaam lali alxuraan la ñuy teg di ko tagg, di ko wax waxam yu neex yooyu mu koy wax. Waaye moom dawul xaar fenn ay nelaw, dawul nelaw. Ci woyefam googu itam Sëñ Tuubaa ku woyof la woon, ndax da daan kaf ak ay kalam, ay doomi nijaayam ak doomi bàjjenam. Soxna Fatima Samba nee na am na bis Sëñ Abdou Xaadir mii moom Sëñ Tuubaa ñëw fa, booba ci ndawam la. Nee na mu koy xool ba mu yàgg mu ne ko kii di nuroog mbokkum Mbàkke Kandi nii mooy kan? Waaw, sëñ Mbàkke Kandi Waaw, sëñ Mbàkke Kandi, waaw.
Photo baa ngi nii, sëñ Maam Cerno. Soo xoolee kaala gi ne la ci ginnaaw.
Kaala gi lañ ko lalal ci ginnaaw.
Dafa romb kaala gi, même sax am na bu mu taxawee boo xam ne nii boo xoolee da ngay xool mag ñeeg seen tànk, waaye dafa avancé ba romb kaala gi.
Ñëw taxaw.
Kàbbar ba noppi. Li yéeme mooy ci mpax la ne. Ñay taxaw fële dañ koy yëg, waaye bi mu kàbbaree kenn taxawatul fële ca kaw.
Ci biir xur wi, waaw. Déedéet.
Boo xoolee lëlee am pax la ci la ne. Waaye avant muy kàbbar da ngay gis nit ñi fële ci kaw, mais bi mu kàbbaree kenn taxawatul foofu.
Te Sidi Ahmad nee na Te Sidi Ahmad nee na iza kabbara kabbara an quwwa.
Xëy bi ko Yàlla joxoon benn.
Nee na moom maanaam jëmmi Sëñ Tuubaa nee na bu kabbaree day mel ni jàkka ji yëpp dafa àndandoo di riir, ndax nee na pëstéef lay defee lépp, pëstéef bi mu am dafa jéggi dayoo.
Waaw, nga ni mu ni
Mu wax mu ni kii lu muy niroog mbokku Mbàkke Kandi nii, mbokku Mbàkke Kandi. Nee na Nee na booba xam na ko, xam na ni Sëñ Abdou Xaadir la, waaye dafa jubloo tooñ Sëñ Mbàkke Kandi ndax doomi nijaayam la.
Xaadir ci Sëñ Abdou Xaadir.
Mu ni kii lu muy niroog mbokku Mbàkke Kandi nii. Nee na soxna Fatma Samb mu ne kii di Sëñ Abdou Xaadir sax moom la. Mu ne ko moom kat daa niroog mbokkum Mbàkke Kandi lool. Waaye li ma jubloo wax mooy da daan kaf ak ay kalam, ay doomi nijaayam. Sëñ Mbàkke Buso mi doomi sama doomi nijaay la ko daan woowee. Sëñ Tuubaa nite gi li ko Yàlla li muy jege jege, li muy xuus xuus ci boroomam, nite gi foo ko takk weesu na ko. Ni mu mel ci maanaam xam adduna ak wàcce boppam dafa jéggi dayoo. Ni mu mel ci maanaam toroxlu dafa jéggi dayoo, foo ko takk rek weesu na ko. Sëñ Mbàkke Maane rakki magi sëñ Mandumbe la, Mbàkke la sant. Sëñ Tuubaa wonoon na ko soxna yi àjjana mu ni moom du denc ndax day xaar yow mal xiyam, bàyyiwu fi doom. Sëñ Mbàkke Maane bi feebaru peste bi amee daa bokk ci ñi nga xam ni dañ leen a quarantaine noonu, comme lañ doon wax ci suñ Covid bii. Maanaam leen a isolé ba noppi ut ñu leen di garder, ñu leen gaw ci woyofu sëñ bi ak mbaaxam. Mu jekk mu xëy benn bis jawali ci sëñ Mbàkke Maane da koy seet sëñ Tuubaa. Ñu ni ko am ñu koy kar naan ko foofu boo fa demee da ngay li leen dal da lay dal de, te yow da nga fay war a yàgg. Waaye faalewu leen, mu waaxu rek jawali fañ nekk. Bi muy ñëw itam sëñ Mbàkke Maane ci mbaaxam moom loolu, xoolal mag ñi ni ñu yéenee sëñ Tuubaa lu baax ak niñ ko bëggee. Mi ngi jàkkaarloo moom naan ko li ma dal boo ñëwee fi dalay dal de. Nee nañ sëñ Mbàkke Maane nag ko xoromu la woon moom, naan ko bul yegsi ndax li ma dal boo ñëwee fii dalay dal. Nee na sëñ bi faalewu ko, waaye nee na sëñ bi daa waaxu ba ñëw yegsi ci moom, def nii ci digg boppam mel ni ku ca roccee dara rek. Nee na ma wér, maanaam la ma daloon lépp jeex tàkk. Nee na mu ni ma, nee na sëñ Mbàkke Maane ni sëñ Tuubaa yow de ku dee yaa ko rey, ndax man nga lii ba noppi bàyyi ñu de ñu kii. Nee na sëñ bi reetaan. Nee na it sëñ Mbàkke Maane moomu da ko daan wax ni ko seexal nga ñëpp ba seexal séeréer si bàyyi ma, waaye am naa fulla ju toll ni li nga bind li muy bari bari mokkalu ma ci dara. Waaye ngir wax la ne sëñ Tuubaa dafa nite, nite gi foo ko takk weesu na ko. Te loolu dafay baax léeg-léeg ñu koy xam, ñuy xam ni sëñ Tuubaa ku nite la woon. Dafa roy yonente bi ci jikko yëpp, sallallahu alayhi wa sallam, da ko royoon ci jikko yëpp. Da daan seete ay mbokkam. Sëñ Tuubaa soxna su gaawaan doomam rek seete na ko ñaari yoon. Seete na sëriñ gaawaan ca gaawaan. Magi murid yi ngay gis ñu ci baree bari, ñu bari ci ñoom dem na seete leen ca barabañ nekkoon. Li darajaam di rëy rëy teewut dafa wàcce boppam ci wet googu. Sëñ Tuubaa ku fonkoon jaamu Yàlla la, jaamu Yàlla. Sëñ Basiru nee na dama ko andil naana ji wow, mu ni ma xanaa xamoo ni man du ma jëfandikoo seeli diine ak seeli aada. Ne ma seeli diine xam nga mooy lan? Mel ni njàpp ma julli ci ñaari julli, waxtu julli wu jot njàppum boppam la ko daan jàppal. Nee na benn yoon la masa tiim Te du jullik farata. Jullik yoor yoor la woon. Ki mu àndal mu yor ak satalaam, loolu moo doonoon aadaam, mooy yoral boppam ak satalaam, fu jàpp jotee mu fu julli jotee mu jàpp julli, wala mu ànd ak koo xam ne da ko yoral ak satalaam, fu jàpp jotee mu jàpp julli. Nee na mu doxi ni muy dox di gaaw tax kooka sëñ bi raw ko ba réer ko ci biir àll bi. Ba julli jotee mu xool xool gisu ko, mu wër ko wër gisu ko, mu daal di tiim daal di julli. Te nee na julli googu du woon julli farata, benn yoon la mas a tiim. Loolu sëñ bi xar baax gu rëy la. Te ba noppi sëñ Mamadou Lamine Diop Dagana nee na daa am yu ko daan gaar, ay góom yoo xam ni nee na boo ko dee xool day am ay taab yoo xam ne day génne deret. Sëñ Bisiru nee na maanaam bu dee jàpp, nee na bu àggee ci li ñuy wax masu jabira ci fiq, nga xam ne may nañ la nga masaa ko wër ko, nga xam ne du jar nga koy bomb, nee na moom du ko def. Da koy bomb ba yow mi koy xool da nga koy yërëm, teewul mu naan ko yow day lu la neex mën nga ko def. Di ko wax góom bi, lu la neex mën nga ko def, waaye man jàpp la ma Yàlla digal te dinaa ko def.
Waaw, li muy méttee jam yëpp du tee ma jàpp sa kaw.
Nee na 70 at yi dundam, boo xaajee dund gi 20 at yi ci digg bi julli guddi la ci ëppoon a def, 20 at yu mujj yi bind guddi, bind guddi la ci ëppoon a def. Kon ku fonkoon ak jaamu Yàlla la. Nee na mas naa dégg ñuy julli ci jàkka ji, nee na mu dégg ñuy dëbb, ñuy dëbb ci kër gi. Nee na bi mu sëlmalee mu ni loola ñu doon dëbb lépp ak ñam woowa yépp nañ ko génne kër gi, ndax loola medd la. Maanaam loola ñu doon dëbb lépp nañ ko génne kër gi, ndax loola medd la. Képp koo xam ne nanguwoo so ci jaamu Yàlla gi mu lay woo, moom dootu la def looti dara, dootu la boole ci sax ci ay mbiram. Noonu la meloon ci kon ak jaamu Yàlla. Ku rafet ay jikko la, mën nañ koo wax ci lu gaaw ndax sëñ Moussa Ka wax na ko. Dañu meloy Bàmbaa ngi, waa ju xamul na dégloo te roy roylu jikkoom moo xam boroomam. Di jox aji laaj, di dimbali dëkkaaleem, du tooñ te ku tooñ mu jéggal ngir boroomam. Di may ku ko bañ, di woo ku ko foñ, di neexal, safoo ku ko soof, ku dul kuy moy boroomam. Di faj aajoo ka xam lay mbóot, di seexal, di génneeg ruux ci tuskare jox boroomam. Di fekk ku ñépp xeeboon ay cosaanam, mu fal ko ba ñépp faale ko mook boroomam. Di fekk ku mel ni man jàngul liggéeyul, mu seexal sol ko xam-xam mook boroomam. Di fekk murit bu dof bu tilim ferul baa mu fóot ba mu set tofal mbooloom boroomam. Meloy kaw yaag meloy biiram dëppoo nañ, du digle lu bon, du déglu kudul boroomam. Du moy ngir tiit, du puukare mbég lu rëy rëy, du bëgg du bañ, du faale lu dul boroomam. Du jàq du rët, du jaaxle, du fàtte yónneen te mës la tawat lu xew ci kudul boroomam. Du daw ay noon, du yox yoxi ngir pexem nit, du sukkandikoo ci mbambum kudul boroomam. Lu mbir rëy rëy da koy faf dolli ak ngëm, du yokki, du daw, di mbër mu farak boroomam. Du wopp ba tax mu wàññi jaamu yàllaam, du tiis ba mu tax mu wor faratay boroomam. Du dégg nodd mbaab kàbbar te teewut lu taw taw ak lu liw liw cay boroomam. Du tab ja ba tiim, du wuute masul di maamum. Maamum mooy ku ñuy jiite. Du gàpparu bir bis, du wéeru jullik boroomam, du yeexal wenn waxtu te mës la fay faat. La koy wax raw na montar mooy boroomam. Du ñàkk ba tax mu boddi kuréel ya koy laaj. Du denc alal lu dul téerey boroomam. Du dox di tëjoo ki dëkkaale ci ay kër, bu wéetee ma ngi ca yonen mbaa boroomam. Du dox di nelaw guddi cay kii, du dox di nelaw guddi cay kii, du lekk ba regg, day mus ngir boroomam. Di far ay moy, di gàddu tiis ci aw nit, di sotti may, di jal sañu boroomam. Bu nattu jógee ba jëm si ci njabootam, mu daar daarloo ko ngir ànd ak boroomam. Yërëm naw ndaw, xamal leen yoonu baatin, teral naw mag ba jébbal leen boroomam. Yafal nay mbër, tabax nay kër ci suuf si, xamal na ña sànk woon ngir boroomam. Te taal na ci réew mi taal bu dootul fay ci dunyaa, mësee fa la gis kemam cay mook boroomam. Dëgër ba ni kàkk, nooy ba ni nemm ci wet, te am jàmbaar gu tar te ragal boroomam. Woyof ba ni toy, diis ba ni gang ci wet, lewet ba ni domm saf sàpp ak boroomam. Sawar te lefuk te yaatu te xër te am ngor, di tab budul jeel, lu mu am jox boroomam. Rafet jëf, saf xorom, du waxaa te réewul, bari teggin ci kum gis ngir boroomam. Du xejj ak seen, Du ay bokkam, du jaambur. Ku ñëw mu teral la, digal la nga xam boromam. Du boddi, du ñax, du jànni, du xotti saatir. Da lay yaatal, ëffal la nga mel ni doomam. Du matte, du jëw, du xullu warul te siisul. Du rummi, du mer ci lu dul boromam. Du xaste, du dóore, ñàkkul bay fayantoo. Du dogoor maaki bokkam mbaa boromam. Du fàtte, du fecc wëllëre, mës la woor nit. Du xaddi, du naagu yërmande ngir boromam. Du bew, du bajant, day waaroo ka waare. Du jekki, du fekki maasam, du fakk maasam ngir boromam. Du reetaan nit, du farfarloo, du sot nit, du yàqub der, du tas nit ngir boromam. Ndaxam waa ji jikko yoneen la lamboo, mënee fu la lim ngëneelem yëg boromam. Noonu la tabee sa ñaam sëñ Tuubaa. Ab joxekat la boo xam ni loolu sëñ Tuubaa wax ci yonent bi ni wal joodu musri diyami. Sëñ Basiru dafa nettali ni dafa am da daan roy yonent bi ba ci sàmm. Daa amoon jur goo xam ne daa wutoon ko koy sàmm ngir roy ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Dëgg la, dëgg la.
Nee na kookee di ko sàmmal am kum joteel ba dóor kooka. Nee na sëñ bi ba mu ñëwee boole kook sëñ bi, sëñ bi ni ko jëlal jur gi nga jox ko kii nga tooñ nii, ndax boo sàmmatu doo tooñ.
Dëgg la, dëgg la.
Kon loolu firnde la ci ni ab tabla woon boo xam ni du jeex.
Macha Allah. Macha Allah, xam naa ne bu fekkoon ne waxtaan wi dañ koy laytaayal moom tàmbaleegul sax.
Waaw.
Waaye yéex a tàmbali jotaay bi sax moo ñu xaw a galfan. Sëñ Cheikh Ngounda Gueye mi ngi naan ma sëñ Maam Thierno li muy wax leer na te am na xam-xam. Sëñ Bàcc, ana loo ci sànni ñu mën a.